Cheikh Ibra bu Sum, Bébé Dacia. Doubal Jagle ndeysaan El Hadj Welor. Bébé Dacia bu Diagane, El Hadj Welor, Doubal Jagle.
Mafia bu dëgër bi ndeysaan sa ceetu Amath Ba Ba Mbacke.
Aca sama gaay yi, combat sok ke ngara.
Ala Ndindi Fall ke.
Ne ko combat sok ka commencer a diggante Bébé Dacia, Cheikh Ibra bu Sumlok. Aca Doubal bu Jagle, El Hadj Welor. Doubal Jagle, El Hadj Welor, combat revanche.
Boobu laa koy wax.
Eh père.
Inshallah.
Inshallah.
Ñaari combat soog si diggi géew bi, Alaaji Welor Doubal, Cheikh Ibra bu Sumlok ak ki nga xam mooy Bébé Dacia. Cheikh Ibra jël na ko, Bébé Dacia rafu arbitre.
Arbitre. Arbitre. Combat bi revanche la de.
Revanche ku daanoon?
El Hadj Welor moo daanoon fële.
Moo daanoon fan?
Kër Farba.
Kër Farba.
Am na fu ñu dajewaat de, dañ baare woon Alaaji da doon dóor. Waaw, dama fàtte ban dëkk la, mais Doubal moo jàlloon.
Dër bi ñoom baa la. Doubal moo jàll.
Doubal moo jàll dernier combat bi ñu mujjee bëre par décision arbitre. Dama fàtte fan la.
Du yomb tey diggante Doubal ak Alaaji Welor.
Fee la woon, Gaagi.
Gaagi. Gaagi Serif wala Modi?
Gaagi Serif.
Gaagi Serif. Pape Sarr laa dendal, borom njombaat moo may jox revanche yi.
Allo.
Kot yi.
Allo.
Boy, lii laa gën a ragal sama àdduna nag lii.
Hey, combat sok. Bébé Dacia nee na fii dëkkam la, bakkanam bi la ci teg.
Ak Fodé Diop te tey ñoom ñaar ñoo ànd.
Waaw waaw. Allahu akbar, Cheikh Ibra daan na ko. Cheikh Ibra bu Suma Mafa, Bébé Dacia. Allahu akbar. Bébé Dacia jomina.